Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Jërë ngeen jëf, ami internet Feeling Dakar TV. Beneen dossier itam la ñuy waxtaane tey jii, gannaaw révélation yi nga xam ni Babacar Touré, journaliste bu Kéwoulo, daal dina koy def gannaaw ab invitation émission bu mu doon def ca Seneweb. Moom nag ñëwaat na ci ñaari ponk yu yaatoo yaatoo, mu nekk ponk yoo xam ni dina daal di rek intéressé li nga xam ni moo di Sénégalais yi. Bu njëkk ci ponk yi nga xam ni moom Babacar Touré daal dina koy wax gannaaw ba mu waxee ci dossier Mame Mbaye Niang bi, def ci ay révélation, tudd ci Mamina Daffé bi nga xam ni moo exécuté li nga xam ni moo di ordre yi jóge woon ci Mame Mbaye Niang ngir ñu saax-saaxee alal ji ñu dugaloon ci programme des domaines agricoles communautaires. Moom mi nga xam ni tey jii journaliste la, bëri na ci ay dossiers yoo xam ni itam ca tàng-tàng ba defoon na ci ay révélation yu doy waar, waaye itam dox ci ay jéego ngir rek jëya daal di bañ a am ci réewum Sénégal. Moom Babacar Touré nag tey jii daal di nay ñëwaat defaat ay révélation ci ay ministre, ci ay directeurs généraux yoo xam ni ñoo yoroon ay bànqaas yoo xam ni as koppar yi nga xam ni askan bi ñoo ko yellool ci ñoom la waroon dem, dañ ko dal di luubal. Waaye itam ñëwaat ci benn dossier bu faar, dossier bi nga xam ni moo di dossier de viol suivi de menace de mort, càkkutéef gi nga xam ni dañ doon jiiñ Ousmane Sonko ni dafa daal di baane kii di Adji Sarr. Moom Babacar Touré ñëw na ci anam bu gën a yaatu, def ci ay révélation yu explosive. Daañ ci ñëw gën koo faram-fàcce ngir yéen ñi nga xam ni yéenay suivre Feeling Dakar TV ngeen mën a comprendre dossier boobu. Waaye laata loolu, dama leen di wax ngeen abonné, yéen ñi nga xam ni bu fekkee gan ngeen ci chaîne bi, ngeen di abonné, ndax dañoo war a atteindre la barre des 1 million d'abonnés. Ñu ngi leen ci wax ngeen abonné, bës cloche de notification bi ngir bañ a tardé suñu ay vidéo, ndax Feeling Dakar fi mu nekk day fexe ba jegele askan bi ak actualité ci anam bu mu gën a rafetee, waaye itam ci anam bu gën a sell. Ñu doore ko nag ak Babacar Touré, le journaliste bu Kéwoulo, dafa daal di envoyer un message, du message codé, waaye message bu leer la. Mu nekk nag loo xam ni càkkutéefu askanu Sénégal la. Askan bi lan la ñuy sàkku? Mu di képp koo xam ni laale nga wala taqe nga ci alalu askan bi nga xam ni luubal nañ ko, mu toll ci ay milliards yi milliards yi milliards yoo xam ni buñ ko dugaloon ci xëyu ndaw ñi wala ñu jàppale ko jigéen ñi, amaana sunu doom yi, amaana sunu rakk yi, amaana sunu mag yi duñu dee ci l'océan Atlantique, maanaam duñu lab ci géej gi ba seeni mbokk ñàkk. Ndax gis nañ fi jamono yi weesu doom yu bari dee nañ ci géej gi, am na ñoo xam ni ba léegi sax gisaguñu leen ndax xamuñu ci yan anam la ñu nekk. Am na ñoo xam ni jàpp nañ leen ci Maghreb, ci pays maghrébien yi, ay Maroc, tëj leen ci kaso yi ba jamono ji seen ay mbokk dañuy fay xaalis ngir rek ñu mën leen a libérer. Koppar yooyu nag, moom journaliste bi, taskatu xibaar bi di ab journaliste d'investigation, Babacar Touré, ñëwaat na ci. Ma ngay wax le premier ministre de la République du Sénégal, le chef du gouvernement di Ousmane Sonko. Nee na dina ko envoyé liste ministre yépp yi nga xam ni ak DG yi nga xam ni dañoo bëgg a daw génn réewum Sénégal. Lu tax ñu bëgg a génn nag? Ndax ku deful dara doo daw. Ñoom nag, moom Babacar Touré dafa jàpp ni dañoo sàcc ci alalu askan bi, alal ji nga xam ni dañ leen koo dénkoon ngir ñu defar ci réewum Sénégal. Ministre yooyu nag yu nekk ñu bëree bëri, ñu takkoo takkoo takko.
Ba ci directeur itam ñu nekk ko ci ñu takko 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 takko. Gis nga fan yi sax yéen a gis ñaan am na benn ministre wala sax benn ancien ministre bu bëggoon a génn dem Màkka, mais dañu tëj frontières yi. Information bi, ça reste à vérifier, ndax wóorul, daañu ko vérifier. Mais lu ñu mën a wax daal mooy moom Babacar Touré, taskatu xibaar boobu, daal dinay alerter PAF. Lan mooy PAF? PAF mooy police de l'air et des frontières, mooy PAF. Mi ngi leen di alerter ngir rek ñu daal di fexe ba tëj frontières yi, ba ñi nga xam ni ay ministre lañ woon wala sax ay directeur jël ci alalu askan bi bëgg a génn réew mi, duñ leen may fu ñu génnee. Du samay kàddu nag, du samay wax itam, jottali laa ciy def ci kàddu yi nga xam ni moom Babacar Touré bu Kéwoulo def na ko ci émission bi nga xam ni moom lañ ko invité woon ci Seneweb. Nee na moom Babacar Touré, destination favorite bi wala sax dëkk bi nga xam ni ñi nga xam ni dañoo bëgg a daw réewum Sénégal ngir daw justice, ngir daw ñu àtte leen àtteb dëgg, ngir daw ñu nangu alal ji nga xam ne ci askan bi lañ ko jëlee, muy nekk des milliards. Nee na dëkk ya nga xam ne man foofu lañ bëgg a jëm, bi ci njëkk nag fa nga xam ne foofu lañ gën a bëgg moo di Canada. Destination boobu, dëkk boobu la ñu taamu ngir ne bu ñu dawee Sénégal rek Canada la ñu jëm. Ba tax na moom mi nga xam ni moo di Babacar Touré daal dinay alerter, waaye itam wax ni dina envoyer au premier ministre la liste des Sénégalais yi nga xam ni wala sax des ex-ministres et ex-directeurs dañu daal di bëgg a génn réewum Sénégal ngir daw ay poursuites judiciaires. Poñ bu njëkk boobu la Babacar Touré bu Kéwoulo daal di révélé. Beneen poñ bi nga xam ni journaliste d'investigation boobu daal dina koy révélé, mu di président, l'ex-président de la République Macky Sall. Nee na moom Babacar Touré, Macky Sall dafa defoon jëf ju ñaawa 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 ñaaw. Jëf jooju lan la? Nee na moom dafa extradé benn doomu réewam, doomu Sénégal boo xam ni dañ koo jiiñoo ñi dafa rey ay takk der ci réewum Gambie. Moom nag laataa ñu ñëw ci dafa def benn révélation daan ni keroog bi nga xamee ni section de recherche ñi ngi doon dàq Boy Djiné bi mu rëccee ci kaso bi. Xam nga Boy Djiné bi mu rëccee ci kaso bi dafa daal di daw dugg ci réewum Gambie. Bi mu demee ca jamono jooju, Yaya Jammeh moo nekkoon président de la République de la Gambie. Bi mu demee, Yaya Jammeh dafa daal di sax tëj ñi nga xam ni jàpp policiers yi nga xam ñoo bokkoon ci section de recherche, tëj leen parce que seen domaine de compétence wala domaine bi ñu war a enquêter nekk warul nekk ci réewum jàmm. Dañ leen a jàpp, tëj leen, bàyyi ki nga xam ne moo di Boy Djiné mu wëy di nekk en toute liberté ci réewum Gambie. Macky Sall nag dafa ñàkk a protéger doomu réewam, moo tax kenn ki nga xam ni dafa dawoon ndax dañ ko tuumaaloon ni dafa bokkoon ci ñu rey ay policiers ci réewum Gambie. Ci jamono ji nag boobu Adama Barrow moo nekk président de la République bu Gambie. Ndax moom ak kii di Babacar Touré nee na gaayinam keus la ba ki nga xam ne moo di Macky Sall, Adama Barrow gaayinam keus la, moo taxoon mu daal di jox ndigal ñu jàpp doomu Sénégal bi nga xam dañ ko tuumaal. Tuuma nag bu amee présomption d'innocence day am, maanaam dañ koy xaw a layal ni rayul wala moo rey, ndax kenn wóorul, ndax enquête amul. Kooku nag bi mu dawee ci réewum Gambie, réewum Sénégal la ñëw dem Casamance. Bi mu fa demee nag, Macky Sall daf ko livré Gambie ba léegi sooru kooku kenn xamul nu mu demee. Mu nekk nag benn révélation boo xam ni bu doy waar la, boo xam ni Babacar Touré daal dina koy def ci président Macky Sall. Beneen poj bi nga xam ni itam Babacar Touré bu Kéwoulo daal dina ciy wax moo di amnistie bi. Amnistie bi nag bëri na coow lu bëri loo xam daal dina ci am, ndax am na ñu naan am na ñu taxaw di wax naan amnistie bi jàllul, am na ñu naan amnistie bi ba ñu koy voté keroog dañoo tasoon li nga xam ni moo di gouvernement bi. Ba ñu tasee gouvernement bi nag, am na ci ñoo xam ni waruñu woon a fekkee li nga xam ni moo du votu loi bi nga xam ni moom lañ doon voté, mu di Aïssata Tall Sall nekkoon ministre de la justice. Waaye nag lu ci mën di am, amul fenn fu ñu bind ni ab loi bu ñu koy voté forcément ministre daf ko war a layal. Déedéet, dañ ko doon leeral rek, parenthèse la bu ñuy tëj.
Bu ñu doon tijji. Moom Babacar Touré nee na amnistie bi, crime économique bokku ci, maanaam xaalis bi nga xam ni moom la ñu jël ak yooyu yëpp bokku ci. Kon donc ñi nga xam ni dañoo jël alalu askan bi dañ ko war a fay. Beneen bi nga xam ni itam Babacar Touré Kewoulo daal dina koy wax, mu di lu jëm ci mbirum Adji Sarr. Amnistie bi nga xam ni moom la ñu dugal ba ñu voté ko ci Assemblée nationale, nee na dafa daal di ragg wala sax raggu derub Adji Sarr ba mu set wicc, ba tey kenn mënu ko topp. Amma ilaa bu fekkente ni dañoo demaat Assemblée nationale, daal di seetaat dossier boobu, daal di koy tëggaat, laalaat amnistie bi ba ñu mën a àtte ki nga xam ni moo di Adji Raby Sarr. Moom nag bi muy àddu ci ndax Adji Sarr génn na réewum Sénégal wala génnul réewum Sénégal, daal dinay ñëwaat au fin fond du dossier, ndax gis nañ fi Adji Sarr benn jour mu ànd ak ki nga xam ni moo di waajuram bu góor di papaam, dem fi nga xam ni moo di ca Kaolack. Ndekete yoo dossier boobu nag, dajaloo boobu, nee na Babacar Touré moom bu Kéwoulo moo organisé boobule daje ak ki nga xam ni moo di Adji Sarr ak papaam, waxtaan ak ñoom ni leen su ma sañoon ngeen teg dossier bii ci suuf. Boo leen tegee dossier bii ci suuf nag, dinaa fexe ba Adji Sarr mii wut fu ñu ko dugal ba mu daw. Mu ne moom daal dafa bëgg a génn réewum Sénégal. Babacar Touré ci la ko waxee ni ko bu fekkee génn réew dong bëgg, mën naa laa yóbbu foo bëgg ci àdduna bi, mën naa laa yóbbu sax fi nga xam ni moo di Mali, ndax man am naa fa samay mbokk yoo xam ne dafa dëkk, daañu la protéger. Bu ko defee nga accordé ma benn interview, nga wax dëgg gi ngir doomi askan bi nga xam ni nar nañoo faatu ci dossier bi ñu bañ a faatu. Léegi ci la ko waajur Adji Sarr ni ko dañoo am ay kilifa. Mu ne kuy seen kilifa? Mu ne ko moom ci ñaseen yi la ñu daal di bokk. Mu ne ko ci fan la? Ñu ne ko ci Serigne Mahi Niass la ñu daal di jokk. Donc il faut ñu dem ci moom ba noppi, bu ko defee ñu daal di mën a xam ba xam dañuy bàyyi ngir jàmm ñëwaat Sénégal. Bu la ko defee nag ci la moom Babacar Touré daal di woo kenn koo xam ni jege ñaala la ci Cheikh Mahi Niass, di nit ku baax, di nit ku koo xam ni askan bi xam nañ jàmm ji nga xam ni mu ngi koy dox. Bi ñu amee nag, bi mu demee ba jot ko ba ñu organiser benn rencontre, kii di Adji Sarr ak papaam ak ay ñenn ci ay rakam ak seen sëriñ bu baax boobee di Sëriñ Mahi Niass, ci lañ dem waxtaan. Bi ñu waxtaan nag ci la Macky Sall recevoir Serigne Mahi Niass. Du samay kàddu nag, kàddu yi journaliste bii di Babacar Touré Kewoulo la. Nee na loolu nag bi mu amee ci lañ daal di rek continuer combat bi. Xamul nag lan moo xew ci biir, mais daal nee na li nga xam ne dox na ko, nee na yor na ci ay preuve yu bëree bëri ci Adji Sarr ci dossier bi nga xam ne daf ko jiiñoon Ousmane Sonko, te moom njort na ni loolee lépp complot la ngir daal di fexe ba Ousmane Sonko ñu naan ko mën a tëj ràpp ci kaso bi, ndax ci jamono jooju benn opposant la boo xam ne dafa sonaloon lool nguur gi. Dem na sax ba expliquer ni Adji Sarr jot nañoo dëkk moom ak Gabriel Kane, jot nañoo dëkk ci ñetti kër, ba sax moom révélé woon na ni Adji Sarr mus naa tëb benn balcon ba daw, bañ ko doon wax sax naan ko maître El Hadji Diouf dina la porter plainte nangam nangam. Loolee ba léegi itam France daal di xëddeen. Nee na itam demoon na ci am ba amoon ay waxtaan ba luyee benn hôtel, dajee fa ak papa Adji Sarr ak ay rakam ngir ñu waxtaan ngir ñu teg dossier bi ci li nga xam ni moo di suuf. Dem na sax ba def ay révélation ne am na ñenn ci ay mbokk Adji Sarr xam na ni day kàcc. Du samay kàddu, kàddu yu Babacar Touré la, dañuy kàcc, ndax am na ci ñenn ñoo xam sax ci parti Pastef lañu far, parti Pastef lañu doon baataral campagne ngir rek mu daal di gagner réewum Sénégal. Nee na daal fi ne Adji Sarr même bu fekkee daw na sax ba génn réewum Sénégal, ki nga xam ni moo ko yóbbu jigéen la, jigéen la boo xam ne jege na lool Alliance pour la République. Dañ ko daal di yóbbu rawale ko ngir rek ñu bañ koo rey. Waaye nee na moom Babacar Touré obligation la ci état bu Sénégal mu protéger Adji Sarr, ndax Adji Sarr itam quel que soit alpha ci askanu Sénégal la bokk. Même bu fekkente ni dañ koy jàpp, nañ ko jàpp àtte ko, bu fekkente nekkul ci dëgg ñu tëj ko ci kaso bi, protéger ko. Ndax Adji Sarr boo ko jébbaloon fee ca marché bu HLM bi daanu ko xaw a sonal, mbaa nga jébbal ko fen daanu ko xaw a sonal. Obligation la ci ki nga xam ni moo di président de la République mu daal di aar ki nga xam ni moo di Adji Raby Sarr. Nee na nag ci xamul ba xam Suisse la dem wala Canada, waaye fu mu ci mën di dem, bu ñu sukkandikoo ci convention bi nga xam ne moo tënk ñi nga xam ne àq ak yelleef doomu aadama, xëy na bu fekkente ni dafa ragal ni bu jikkaate ci réewum Sénégal daañu ko torturer wala daañu ko gaañ, dañ koy jox Statut de réfugié. Buñ ko joxee nag statut de réfugié, duñ ko bàyyi mu génn imma bu fekkente ni rek jàmm dellusiwaat ci ki nga xam ni moo di Adji Raby Sarr ngir mu dellusiwaat ci réewul Sénégal. Moom ba tey nee na beneen révélation ba xoromu boo xam ni moom Babacar Touré bu Kéwoulo daal dina koy def. Nee na Adji Sarr am na benn jour mu doon dem ci benn anniversaire, bu ñu dikkee yaakaar naa ba ci fi nga xam ni moo di côté EMG bi, dafa daal di wax ni ay garde corps yi nga xam ñoo ko doon ànd, des gardes rapprochés, may leen ma jël taxi damay dem. Bi ñu demee nag, Adji Sarr dañ koo ramasse. Bi ñu ko ramassé, police bu Parcelle ñoo ko jàppoon. Du samay kàddu, kàddu yu Babacar Touré bu Kéwoulo la. Bi ñu ko jàppee nag, ñu bokk ci nguur gi ñu kawe kawe ñoo woote fi nga xam ni moo di ca police bu Parcelle, ñu doog koy bàyyi mu dem ñibbi ci këram. Révélation yooyu nag la Babacar Touré wax. Bëri na ci ay dossiers yoo xam ne Babacar Touré wax na ko, waaye dañ leen koy tënkal rek ci ay kàddu, xam leen ni daal vraiment réewum Sénégal jot na ñu sangaat ko, jot na ici ñu ndëppal ko ba li nga xam ni moo fi nekk ci ay gàkk-gàkk wala ci ay ëyib, ñu daal di koy leeral ba kenn ku ne xam fu dëgg féete, ba ñi nga xam ni jot nañ cee ñàkk seen bakkan ci manifestation yi depuis mars 2021 ba ci 2024 yi, bu ko defee ñu leeral ko ba kenn ku ne xam kii moo tooñ wala kee moo tooñ. Ndax itam président Diomaye Faye am nañ yaakaar ni dina def liggéey boobu, indiwaat justice, ndax seen première conférence de presse moom ak Ousmane Sonko doon nañ wax ni kenn du fayantoo, vengeance moom du fi am, waaye yoon ak yoonal dina fi am, maanaam justice. Boo xoolee itam loolu moo waral indépendance de la justice bi ñu doon woote, moo tax tey jii ñu fal ki nga xam ni moo di Ousmane Diagne bi nga xam ni bokkoon na itam ci ñi doon saytu dossier Adji Raby Sarr. Ah, moom la ñu nommé ministre de la justice. Bokk na itam ci li nga xam ni moo jëm ci indépendance de la justice. Bokk na itam ci li nga xam ni bokk na ci kaaraange réew mi, ki ñu ko jox muy général Jean Baptiste Tine bi ñu dàqoon le temps muy dem ci li nga xam ni rek moo di li ci jëm ci retraite. Moom la ñu nommé li nga xam ne moo di ministre de l'intérieur, mu yor kaaraange réew mi. Donc nañu jàpp daal ci voie bi ñu jëm, jàpp na ni voie defaraat la, voie fexe ba li nga xam ni moo di jàmm ak justice ak yoon ak yoonale ñu indi ko ci réewum Sénégal. Di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ni itam yéenay suivre Feeling Dakar TV. Tey gën leen a faram-fàcce yi nga xam ne ay révélation la te ay kàngam boroom xam-xam di ko wëy di wax ci yenn ci ay dossiers. Di leen jox di dig daje beneen yoon ci beneen dossier ci réewum Sénégal. Jërë ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar